Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, am nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax janowaan ak yéen fii ci Jàmbaar News. Macha Allah, tey ñu ñëw kër PDG Mansour Ba, njiital Jàmbaar Production. Macha Allah, mu def face to face bu rëy, bu royal, macha Allah, bu dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Ñu fas yéene seet si ko, waxtaan ak moom par rapport ak face to face bi, nan la ko gisee, taxawaayu mbër yi aussi. Vraiment ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet, su ko defee ñëwee waxtaan. PDG, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Baye Djili, maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman Khalil, di nuyu internetu Jàmbaar News yëpp, di nuyu monde entier.
Keroog face to face bi, nan nga ko dundee, avant bi wala ci moment bi ñu ñëwee wala bi benn mbër mi ñëwee gisatuñu keneen ki, moment boobu loo doon xalaat, noo ko dundee?
Waaw, déjà dans un premier temps rek dañuy am un sentiment de satisfaction parce que organiser dara mu ñëw ba jàll yombul, surtout face to face combat yu mag yu mag a mag yi. Souvent nag doon seetlu dina am ay couac ak yooyu, mais bon, dem nañ ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ñi fa ñëwoon ñëpp ñëw nañ ci jàmm, ñibbi nañ ci jàmm. Defe naa loolu moo doon tey objectifu Jàmbaar. Jàmbaar atteindre na ko. Beneen objectif bi moo doon fexe vulgariser promotion combat bi. Et je pense que depuis lors làmb ji am na beneen niveau bu mu atteindre en termes de communication.
Ñu bëree bëri nee nañu face to face bi lépp neex na, mais dafa am ay failles yoo xamante ne gis nañ ko ci. Li njëkk mooy ñaari batteur yi ñu boole, niñ doon tëggee dafa mel ni dañ doon saboter mbir mi. Gars yi loolu la ñu wax. Yow, moment boobu sentiroon nga loolu bi nga leen di jël? Est-ce que xalaatoon nga ni mënoo jël ñaari batteur yëpp boole leen ci benn salle?
Waaw, xam nga moom àdduna léeg-léeg dafa laaj compréhension. Te boo lépp loo organiser rek ak nit, lépp loo dugg rek dina am ay couac, dina am ay manquement yi nga xamante ne dañ ciy tirer ay leçons pour avenir bi. Buñ koy jël, buñ leen woo, dañ leen waxoon clairement que ne ku ci nekk sa mbër buy dugg nga dugal ko. Ñu d'accordoon ci terme yooyu, mais par la suite peut-être seen yaram a tàng, bon, ñu continuer di tëgg. Bon, di ci jéggalu ñëpp ñu ci doon seetaan aussi, ah vraiment, parce que les réactions sont unanimes. Ñu ne bon, ñaari batteurs yi ñu doon tëgg daal am na lu mu wàññi ci face to face bi. Mais bon, di wax ne rek ay manquements yi nga xamante ne lu mënul ñàkk la. Waaw, prochaine fois dinañ ci tirer ay leçons, xool benn batteur bu neutre, ñu indi ko, mbër bu ci tuus mu tuusal la.
Léegi naa sax ci benn magu géwal nee na tëgg yi ñu daan def foofu, ñoom ñaari batteur yi, ku ci nekk mu ngi doon saaga sa borom, ku ci nekk mu ngi doon xas sa borom, mais ci tëgg lañ ko doon jaarale.
Bon, man interpellé naa leen ne leen ñu arrêté tëgg yi, mais bon, luñ ma xamal mooy làmb la, ku arrêté tëgg rek day mel ni da nga sacrifier sa mbër. Ñoom loolu lañ ma wax. Bon, peut-être ñoom seeni réalité la. Mais daal une prochaine fois organisateur bi muy la structure Jàmbaar Production dina jël les dispositions, jël benn batteur neutre bi nga xamante ni day ñëw animer face to face bi.
Macha Allah. Léegi ñoom ñaari mbër yi, balaa may ñëw sax, bi Modou bëggee jóg, maa ngi gis Papa Lamine Samba naan déet, mais séen naa loxo Mansour mel ni ku buux Lamine Samba pour bëgg Modou ak Siteu daje. Boobu bi koy def, moment boobu lan nga yëgoon?
Non, parce que comme maa toog ci table bi, dafa am ñu doon waxante ci suuf.
Ci loolu dinaa ci ñëw.
Yoo xamante ne nii tey bu ñeen bàyyoon ñu jug foofu instantanément, amaana dañ ci doon delluwaat. Moo taxoon nag ma ne ko mu bàyyi ñaari mbër ñu exprimer wu, mais bon, loolu dara quoi.
Léegi ñoom ñaar liñ doon waxante ci suuf, gis naa yaa ngi sëgg, yaa leen gën a jege, ndax yow yaa ngi ci digg bi. Li nga doon jot Malal jotu ko, Lamine Samba jotu ko. Mosal ma ci rek, ñoom ñaar Siteu ak Modou, luñ doon waxante?
Non, est-ce que du ay secret yoo xam ne mbër yi bëgguñu mu génn? Mais daal li ma la mën a wax, lu ma la si mën a ñamar rek moom mooy am na benn mbër bu ne morom bi: "Boo amul chance dëgg, dama lay dóor nga daanu." Loolu moom am na ci seen waxtaan si biir.
Mbër mi tontu ko la, morom bi tontu ko la.
Ak daal loolu rek laa si mën a wax. Am na ku ko ne: "Boo amul chance dëgg, dama lay dóor nga daanu." Lii daal dégg naa ko seen waxtaan. Waxtaan nañ, joxante nañ, ku nekk yaakaar na ne moo gën a pare moromam. Ku nekk xam nga wane nga daal say entraînement, sa état de forme physique fu mu toll ak psychologiquement lan ngay nar quoi.
Mu mel ni PDG, ñaari saay-saay nga boole, ndax Modou ku ko wax xam caay-caayu làmbam, Siteu noonu. Gis nañ sax benn moment Siteu jug jaay bi muy dem, Modou dóor tànk bi. Yooyu moom yàggee la ko def, mais ci biir wax bi damay gis Modou buy wax day sëgg, Siteu buy wax day sëgg, ñaa ñemewu koo xool, mais Siteu saa yu sëggee rek am na kàddu yu muy yëkkati jëmale.
Non, ñu ngi doon waxante nag, ñu ngi doon waxante foofu ci suuf, vraiment ñu ngi doon waxante. Kenn dépassé wul sa morom, kenn saagawul sa morom, mais ñu ngi doon waxante ci cadre làmb. Vraiment, li ma la ci wax sànq, am na ku ko ne bu amul chance dëgg dama lay dóor nga wàcc. Waaw, loolu moom mën naa la ko wax. Te aussi bon, yi yooyu noonu yu neexal ma après laa gis ne sax bon am na ay kalanteeg yooyu moom yuy neexal làmb la, yuy neexal sport la, te yooyu vraiment c'est intéressant quoi.
Macha Allah, face to face bi, moment bi muy jeex, ñu bari ci amateuru làmb yi d'accord ñu heure boobu face to face bi jeex, ndax dañ ne fi mu gën a neexee fa lañ ko daggee.
Waaw, xam nga tamit am na loo xamante ni dafay indépendant de notre volonté. Parce que boo xoolee dafa am temps bu ñu jox. Aussi di ci wax sama frère mbëri ñu góorgóorlu ci temps bu ñu leen convoqué ñu ñëw à l'heure. Parce que li ko indi yëpp, mbëri bu ñu ñëwoon heure dinañ mën a signer diggante 21h30 ba 0 heure, yaakaar naa ni baax na. Mais bu ñu tardé, yenn retard yi rek dafay répercuté wu ci déroulement cérémonie bi. Moo tax ma leen ci ñaaxaat daal, di leen ñaan, di leen wax ni prochaine fois comme dañ ñu jox heure, nekkatul signature da ngay dem 1 heure du matin, 2 heures du matin, 3 heures du matin, te heure bu ñu jox wallaahi baax na. Signature nañu am 0 heure moom baax na. Pour des raisons de sécurité, signature 23h58 nañ ko tas, ku nekk ñibbi, nga mën a yegg sa kër, boo waree reer reer nga def ci leneen, naan sa ataaya, dem tëdd. Mais dañ doon signature ba 4 heures, 5 heures du matin, après nit ñi dañoon tëdd sax di nelaw. Donc heure bu ñu jox baax na, ñun ñoo war a adapté wu di teel a ñëw, di teel a ñëw 21 heures au plus tard, fekk fa ñaari mbëri grand combat yi. Yeneen mbëri nag 20h30 war nañ fekk ñoom ñëpp ñu installé. Mais mbëru grand combat yi 20 heures, 21 heures pile war na fekk ñu dugg si. Bu ñu dugg see 21h15, 21h30, bu ñu démarré, on aura le temps def fi ñu war a woy, ñoom doon Njaay Meng woy, ñoom Momo Dieng woy, ñoom Nabu woy, ñeneen ñëpp ñi ci war a woy yëpp woy, ñu poser question mbëri ndaw yi, après ñu bàyyi mbër yu mag yi ñu exprimer wu quoi.
Macha Allah, amateur yi yónni nañ ma ci yéen, ci yow.
Ñu ne?
Nee nañ est-ce que Siteu ak Modou Lo dinañ dajawaat prochaine daja, parce que daje bii ñu daje moom du ñu bëgg ñoom ñaar kese ñu indi leen teg leen ñu wax xas-xas loo amul tëggkat amul dara, parce que Siteu ak Modou Lo lañ soxla fi mu toll.
Non, xam nga signature nu amee un goût d'inachevé dafa neex, parce que day wane ni dafa war a am yeneen yu am. Parce que day ñaari mbir bu ñu ñëwoon lépp lu ñu waroon waxante ñu waxante ko ci benn jour, dootul amaat sens ñu def yeneen. Donc dinañ dajewaat dajewaat. Minimum dinañ def deux jàkkaarloo yi nga xamante ni tey am na boo xamante ne ñoom ñaar lay nekk. Dañuy xool format bi, mën na am duplex, mën na am yoo xam ne ñoom ñaar lay nekk, dina am xam ne lutteur yëpp ay ñëw.
Mais ñaar ñaar ngi ci kanam daal.
Parce que dañoo am ay sponsors yi nga xamante ne il faut que aussi ñu valoriser leen. Pour ñu valoriser leen, il faut que aussi les autres lutteurs puissent venir mën a sol équipement yi quoi.
Macha Allah, am na solo loolu, mais gis naa Momo Dieng bi mu ñëwee ci kii, gis naa sax PDG nga xaw a yëngu yaag Papa sax, xaw Papa la yóbbu, xaw yaa ko yóbbu.
Non, loolu daal yooyu mënul ñàkk quoi. Yooyu moom bon ambiance. Momo Dieng aussi di un très grand chanteur, vraiment di jeune bu am talent. Si bon, des fois da koy laaj quoi.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, mais bon di wax ni rek jéggalu waat amateurs yi ci, parce que dégg nga ay quelques kii ñu souligner rek. Que ni retard beeg yooyu noonu.
Am na benn question sax, waa demal ma pare.
Waaw, di leen wax ni rek bon lépp mënul parfait. Beneen yoon Jàmbaar dina gën a defarwaat.
Macha Allah, coowal live bi ci internet bi, yaa ngi koy seetaan?
Live ban ci internet?
Live diaspora bi, gars yi ñu ngi def ay live TikTok. Keroog gis naa sama frère Modou Mbaye, ma koy nuyu au passage, moom it def na live, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci face to face bi, ubbil antenne bi, woo ay gars yi ñu laajte, ku ci nekk mu dugal xalaatam. Yaa ngi seetaan yooyu?
Wax dëgg Yàlla nag, des fois ma kii ci nii rek quoi. Ma kii ci nii, mais di wax rek comme waa diaspora bi nga wax. Gars yi dañoo nu mu tuddati, dañoo ñàkk ki ñaan quoi, parce que boo xoolee làmb, ñoom am na lu ñu def. Am nañ seeni liggéey. Mais boo gisee tey ñuy live ci ay làmb di ci wax tout le temps, wutuñu ci ay vues, wutuñu ci dara, wutuñu ci ku leen xam. Passion moo tax ñuy def loolu. Dañoo bëgg làmb, des fois namm Sénégal.
Bëgg a dundal culture Sénégal, di ko dund foofu ñoom entre ñoom. Boo fa demee ngay xam lu bari quoi. Vraiment di leen ci jaajëfal, parce que séentuwuñ ci dara dara dara, dañ koy def ci noonu rek quoi. Te gars yi dañu leen suivre bu baax. Man su ma ci yamee nii, damay toog seetaan, xool lu ñuy wax, déglu lu ñuy wax aussi. Bu ñu critiquer, nga jàngat ci, parce que une critique, elle est soit positive, soit négative. Mais nit ki boo mu critiquer rek, nga jàpp ne bon, daf ma contre wala dara, daf lay critiquer. Des fois ci critique yi ci ngay jàngee pour mën a defarwaat. Aussi man di rafetlu seen liggéey ak képp ki nga xamante ni tey yaa ngi intervenir ci combat, parce que man moom ma làmb ji, lu ma mën mooy organiser làmb. Donc nekkul man maa moom làmb ji ba damay tere nit di ci wax wala ma naan nit bu defal li defal la le. Làmb ji moom moo ko, ku ci mën a sànni sa kàddu, da nga ciy sànni sa kàddu librement. Loolu moom mooy dëgg.
Modou Mbaye.
Waaw, par rapport ak.
Modou Mbaye yëkkati na ay kàddu, expliqué comme quoi que signature bi am na ay manquement, mais am na lu ci neex. Félicité na la, ñaanal la aussi, wax ci yow que ni nit ku baax nga. Wax na daal ay kàddu jëmale ko ci yow.
Non, man comme la may wax à chaque fois, amoon na sax fan yee passé benn polémique bu ndaw bu fi amoon par rapport ak moom, bu ñuy wax affaire titre meilleur lutteur et autres. Aussi man dama ciy wax rek benn affaire bu ndaw, parce que am na yoo xam ne dafay indi ay kii quoi. Que ni nit ñi, il faut ñu comprendre aussi que ni nit ku nekk am nga sa xalaat. La pensée, elle est libre. Messi day jël ballon d'or wala Cristiano jël ballon d'or, ñu taxaw fee ñu ne ay temps Iniesta ko mérité, Xavi, ñu ne Robben, ñu ne Ribéry, ani ñu ne Lewandowski. C'est-à-dire que loolu mooy tax sport di am tey matière bu gars yi mën a traité. Il faut que ñu bàyyi kii bu waxee xalaatam, kii kële wax xalaatam. Man noonu laa ko jàppee, ah. Jàppee moo ko neneen. Da ngay wax ne diw moom moo waroon jël titre bi wala diw moo ko waroon jël. Où est le problème? Pour man personnellement, je trouve pas que ni am na problème quoi. Sérieusement, parce que sport noonu lay doxee quoi. Ku nekk da ngay wax sa xalaat. Peut-être nag bon, ñii dañ naan Messi ne Cristiano war a jël ballon d'or, moom mu ne Iliman Ndiaye wala Lamine Camara la. Peut-être loolu la gars yi di wax, mais bon, toujours est-il que ni rek sport la. Te aussi moom c'est une voix autorisée ci làmb. Nit ku ñuy déglu la. Donc li muy wax rek dañ ko war a bàyyi xel, nangul ko position am. Surtout nit ki, gis nga, l'intolérance est une maladie de la différence. Nit ki, il faut ngay nangu nit ki di penser différemment. Man moo tax yu bari mënuma déranger, parce que damay nangu tey nit ki di wax xalaatam, xalaatam bu bokkul ak sama xalaat. Ngay nangu tey lu Seydina Mohamed amul, sallallahu alayhi wa sallam, président yi amuñu ko, ministre yi amuñu, kenn amu ko. Kenn mënul def unanimité. Di nga def mbir ñu critiquer la, di nga def li ñu critiquer la, di nga def li ñu critiquer la. Modou Lo mooy roi des arènes, am na ñoo xam ne nangu luñ ko, loolu c'est normal, parce que loolu na àdduna di doxee. Ñëpp mënuñu loolu nangul sa gëm yàlla suñu borom mu ñu sàkk sax, am na ñoo xamante ni gëmuñu yàlla. Donc il faut que nit ñi di comprendre, di dépassionner tuuti, xam ne lii cadre sport la. Mais bon, mi ngi noonu daal, fa la yam. Waaw, di wax ne rek bon, moom ñoo bokk Grand Dakar ñaari tali. Waaw, papaam di sama papa. Vraiment li may wax nii mu doon lu dëggu ci man. Papaam di sama papa bu baax. Bon, liggéey nag, c'est dans un cadre professionnel la ñuy nekk liggéey. Des fois nga liggéey ak ñi, des fois nga liggéey ak ñi, mais loolu yàqul sama relation kenn. Waaw, loolu moom mooy li am. Mais juste rek am na beneen précision bu ma bëgg indi, parce que bon, damay dégg sax ñu ne Mansour woo nañ ko, wax ko combat bi kuy daan ak kële kuy daan ak ay genre affaire yooyu noonu quoi. Di ci indi benn leeral bu ndaw rek, parce que am na loo xamante ne ni day jaxase xelu nit ñi. Boo xoolee ba xool, jàmbaar organiser làmb la mën. Loolu lay def. Le vainqueur, yàlla moo ko xam. Li xew suba, yàlla moo ko xam. Képp ku mën a génn ci réseaux sociaux ne diw mooy daan, wallahi al azim, doo mës a dégg Mansour yëkkati téléphone am ne la bul wax ci sam, bul wax diw mooy daan wala diw mooy daan. Ku mu neex nag 15 000 personnes génn ne làmb ji diw mooy daan, loolu lan laa si wax? Sama yoon nekku ci. Ku nekk am nga droit wax lu la neex, yàqalu ma dara. Képp nag ku génn def sorti ne Mansour woo na ma ne ma bul wax kuy daan ak déggante nañ ci li, loolu amul. Wax dëgg yàlla, déggantewu ma see kenn. Te ba làmb ji di jeex, du ma ci déggante kenn naan la bul wax sama làmb kuy daan wala, parce que man dama gëm ni, étant un musulman pratiquant, que ni luy xew suba ci loxo yàlla la nekk. Moo tax képp ku am looy wax, wax ko, mais amul problème. Mais li may bañ rek ñu jël sama tur, non, woo naa Mansour moo ma tere wax li wala ni, loolu amul ci quoi. Vraiment damay wax rek parce que am na ni Ni muy waxee, nit ñi dañuy jàpp ne peut-être yaa ngi wax ak diw wala yaa ngi wax ak diw. Mën nga wax ak ñëpp sax, mais nañ nekk ci li nga xamante ni tey bi cadre bu normal quoi. Am na yoo xamante ni tey kenn xamuma ci. Moo tax man lu may wax à chaque fois, lépp lu may wax rek mën naa ko waxal sama bopp. Ku dégg keneen wax leneen, xalaatam la. Mais man, j'ai pas froid aux yeux. Lépp lu ma war a wax, lu ma bëgg a wax, dama koy wax. Mais daal di jaajëfal ñëpp.
Mais dinaa ñëw balaa ngay jaajëfal ñëpp. Fadam ak Buur, da nga am ak ñoom problème? Parce que dama gis ni ñaari face to face ngi nii, seen tur dama koy gis ci liste bi, ñu bind leen, mais duma leen gis ñu ñëw benn yoon. Lan la? Da nga leen invité wul? Da nga am ak ñoom problème wala lu xew?
Jàmbaar invite toute la presse. Structure Jàmbaar dafa am nu ma bindoo, dafa am ñuy woote di woo waa presse bi. Ñëpp la ñuy invité. Xaw ma nag, bon, du ma lim exactement diw diw diw, ñëpp la ñuy invité. Ku nekk mën nga ñëw, ku nekk mën nga bañ a ñëw, aw ma ci problème. Ku nekk yaa moom sa bopp. Nekkul ni day ñëw wala mu bañ a ñëw moo tax signature bi neex wala mu naqari. Non, non. Ku nekk libre nga ñëw, ku nekk libre nga bañ a ñëw. Raison yi leen téye wala lu ñu téye ñeneen, ñoom ñoo ko xam. Donc ces questions là, je pense que ni bon, man ñoom lañ ko war a laaj. Mais toujours est-il que ni bon, man moom yooyu awma ci benn benn problème. Man li ma ci intéressé mooy le jour J, incha Allah, làmb ji nekk une réussite totale pour Jàmbaar. Képp kuy amateur mun cee kontaan. Te aussi Jàmbaar dafay nangu critique, mu positif comme mu négatif. Ñun duñu nit ñoo xam ne ngay toog ñu naan la waaw, yaa baax, yaa fi gën, yaa non non. Bu dara baaxul lañ naan noonu, lii baaxul, nañ changer, nañ changer, ñu jubantiku. Mais surtout nag di remercier waa diaspora bi. Vraiment ñu ngi contribuer bu baax ci làmb. Ñu ngi contribuer bu baax ci làmb à travers seeni live yi. Dama leen di seetaan bu baax. Léeg-léeg mu amee jot nii, même su ma tëddee guddi damay taal di déglu. Donc ci dama si jëlee loo xamante ne mën naa si jubbanti. Des fois du ma d'accord ak ñoom, mais loolu moom mooy charme sport quoi.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Di la kontaane, di jaajëfal ñëpp, di jox gars yi dig daje rek très prochainement ci yeneen jàkkaarloo entre Siteu ak Modou Lo, incha Allah.
Jërëjëf.